Mi ngi noonu sama gars yi, arbitre bi sifflé na troisième combat de la soirée diggante Balzé ak Valdo bu Cambérène. Balzé, Valdo, Valdo bu Cambérène, attention. Waaw, attention, Valdo mi ngi dugal ay coup. Balzé riposté na, jëli na ko, jëli na ko. Balzé, Valdo, attention, Balzé mi ngi dugal ay coup, moom moo tent bopp bi. Balzé moo ñu wan ginnaaw noonu, Valdo moom moo jàkkaarloo ñun. Attention, Balzé, Valdo bu Cambérène. Balzé mi ngi dugal ay coup. Balzé jàmm gën la jóge, attention, mi ngi dugal ay coup. Valdo tee na, Valdo jàpp na ba mu dëgër. Valdo, Balzé, Valdo bu Cambérène, Valdo bu Cambérène face à Balzé, Valdo bu Cambérène face à Balzé. Waaw, Valdo, Balzé, attention, mi ngi dox ci kawam, ñu ngi ci côté saako yi. Balzé génn na, génn na, génn na, génn na. Boobooy troisième combat de la soirée sama gars yi. Comme ni ma ko waxee, tey le samedi 19 mars 2022, ñoo ngi à l'arène nationale. Le promoteur Sambay Fall à la tête de la structure Sam Production moo organisé troisième combat de la soirée. Qui sera le troisième vainqueur de la soirée? Diggante Balzé ak Valdo bu Cambérène. Arbitre bi sifflé waat na, génnaan na seen diggante. Valdo bu Cambérène face à Balzé. Balzé, Valdo bu Cambérène. Comme ni ma leen ko waxee sama gars yi, boobu troisième combat de la soirée. Balzé, Valdo bu Cambérène. Balzé moom moo tent bopp bi. Balzé, attention, jëlee na tànk bi, jëlee woon na tànk bi léegi. Attention, Valdo bu Cambérène, Balzé mi ngi dox ci kawam, Valdo mi ngi dox ci kawam. Attention, roofoon nañu, roofoon nañu. Balzé, Valdo, Valdo bu Cambérène face à Balzé. Valdo bu Cambérène face à Balzé. Balzé mi ngi dugal ay coup, Balzé mi ngi dugal ay uppercut. Attention, waaw, Valdo bu Cambérène face à Balzé. Valdo bu Cambérène face à Balzé. Balzé, Valdo bu Cambérène. Valdo bu Cambérène face à Balzé. Mi ngi dugal ay coup, mi ngi dugal ay coup, mi ngi dugal ay coup. Balzé, Valdo bu Cambérène, attention, attention, mi ngi dugal ay coup, attention. Balzé, attention, attention, KO, attention au KO, attention, war na ko ndomba. Balzé war na ko ndomba, attention, war na ndomba kii di Valdo, Valdo, Balzé war na ko ndomba, attention, attention, rappelé kanapi. Balzé, Balzé, Balzé daan na ko. Balzé daan na Valdo bu Cambérène. Balzé daan na ko, Balzé daan na ko, Balzé daan na ko, jël bu rëy. Balzé wane na boppam, wane na boppam, def na maninam. Balzé daan na Valdo, Balzé daan na Valdo bu Cambérène. Balzé daan na Valdo bu Cambérène. Balzé daan na Valdo bu Cambérène. Balzé daan na ko, Balzé daan na ko jël bu rëy, daan na ko jël bu leer, daan na ko jël bu amul benn werante. Balzé, Balzé, Balzé daan na Valdo jël bu rëy. Balzé daan na ko, Balzé daan na ko, Balzé daan na ko jël bu rëy. Balzé daan na ko jël bu leer. Balzé daan na ko jël bu amul benn werante sama gars yi. Boobu nekkoon troisième combat de la soirée, troisième vainqueur de la soirée. Balzé wane na boppam, daan na jël bu rëy, daan na jël bu rëy kii di Valdo bu Cambérène. Waaw, sama gars yi, boobu troisième combat de la soirée. Ma leen di fàttali, tey le samedi 19 mars 2022, ñoo ngi à l'arène nationale. Le promoteur Sambay Fall à la tête de la structure Sam Production moo organisé troisième vainqueur de la soirée. Balzé daan na fi kii di Valdo bu Cambérène. Waaw, sama gars yi, mi ngi noonu, booboy combat bi.